Ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonner te bës cloche de notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc. Te saa yu ñu ko publier, YouTube dina bokk ci ñi la ko njëkk envoyé fii ci NBI TV.
Ñi ci des it ñëpp mel ni kon nag lépp loo jëndee ëllëg da nga ko rëccu, ndax daray àdduna jarul daray àllaaxira, daray àdduna jarul daray àllaaxira. Te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat 100 at yi wala 90 at yi wala 8, bu jeexee mu dee, mu xam ne sax dana dund fii ba booba. Waaye yow yaa ngi xëy, xamuloo da nga fanaan, da nga gont, da nga yendoom déet. Yaa ngi gont, xamuloo da nga fanaanam déet. Kon bokk na ci takku fàggu fa nga jëm, te loo fa dawalul doo ko fa fekk. Doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar doy na mbugal, rawatina bu ca yeneen xàq nekkee. Te xàq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñàngoor lay doon di màtte, am na ci yoo xam ne jiit yi fette lay doon, am na ci yoo xam ne xali safara lay doon. Te xàq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ak bu yonent di xeex ak yéefar yi, jaay bakkanam Yàlla ba ñu rey ko, suñu Borom dellu ko dundalaat, mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki, du jéggi siraat mukk te fayul bor. Bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko. Moo tax dana rafet, dana doon xel nit ki di def ñaari fu mu jullee, ñaanal jullit ñëpp, ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xàq, ndax bu ko defee ñoo ñi mu ameel ay xàq ñu mën a fayoo loolu. Bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xàq, defoo day dellu si moom rek, kon nag perte ni wu ci. Waaye dara gënul metti yomal xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi, xusamaaw yi, maanaam ñi lay fayu taxaw, lu njëkkati ci ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam, ñu jox ko ba mu jeex tàkk, dese woo dara. Li nga amee, ñi nga ameel des des jeexuñu, te doo leen mën a faye lu dul ñu fab seen bàkkaar lu toll ni la nga leen tooñoon rek teg la doom nga leen di mën a faye. Su Borom tabaraka wa taala nag bari yërmande, bari na yërmande lool. Yërmande nit nag dañ koy sàkku, dañ koy sabablu, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi, ñu di peese jëfam, muy fay xusamaa yi, di leen fay, di leen fay ba jeexal. Benn waaye ñëw ni ko: "Ah, fay ma waay." "Ah, lu ma lay fayee? Man de amatuma dara." Jaam ba ne suñu Borom: "Kii de daf ma ameel na nangam ak nangam, te wax naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na." Mu ne ko: "Ah, lu mu la ameel?" Mu ne ko: "Nangam nangam." Mu ne ko: "Ah, jeexal na, lu mu lay fay?" Ko: "Ah, xaw ma ko de, waaye xanaa dana ma fay de." Xam nu muy def nag? Suñu Borom dal ne jaam boobuy fayu: "Toogal." Mu toog ci suuf. Mu ne ko: "Téenal xool asamaan." Mu téen xool. Mu ne ko: "Loo gis?" Mu ne ko: "Man de li ma gis doy na waar. Njënd yi ma gis de, ñu tabaxe ko wurus ak zabarjat ak yaaquut ak marjaan. Xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka, waaye doy na ko waar." Mu ne ko: "Kooku kenn moomagu ko, ku ko jënd rek ko moom." Mu ne ko: "Ah, ana kii yooyu ko am njëgam?" Mu ne ko: "Yow mii." Mu ne ko: "Man mii am naa njëgam." Waaw. "Ah, luy njëgam?" "Xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel." "Ah, bu ma ko baalee moom kër gi?" Mu ne ko: "Waaw." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de. Mu ne ko: "Kon baal naa ko." Mu ne ko: "Jàppal ci loxoom, ngeen ànd dem àjjana." Kooku yërmande suñu Borom fa àgg. Yërmande suñu Borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ba soppu ci miiru laaraaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yonent Yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day na xasab mu rendi ko. Mu soppu ci miir bu gàtt boobu, seen benn waay xàmmewu ko sax. Kooku moom xàmmee ko, ne ko: "Eey sa waay, yow de waay, mas nga mar bis de romb suñu kër, ma may la ndox nga naan." Mu settantal ko ne: "Ah, wax nga dëgg de." Mu ne ko: "Waaw, ndax mun nga ma dimbali waaye?" Mu ne ko: "Nu ma lay dimbali?" Mu ne ko: "Nga waxal ma sa Borom rek, gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji, waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke." Ah, loolu de man wax dëgg Yàlla, waaye dimbali ma rek. Ah, suñu Borom, kii de mas na may ndox fekk ma mar lool, moom de dafa bëggoon ah nga baal ko. Mu ne ko na génn. Mu génn, ñu làq ko ci 70 géej.
Ñu koy laabal, ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana, ñu dugal ko àjjana. Waaw. Mu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci dundam tuubi salaatu ala nabi, wala bis bu ne nga jàng maraaxib, jaalibatul maraaxib, wala muwaahibu naafi, wala bokk jazbul qulub, wala genn xasida bu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi, ndax am na njëriñ, bari na lool tiyaaba, ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis soo bind ma ko gënal. Kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yëpp sax ñodde la gañ la, waaye xam ngeen nu ñu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a ci la gën a aay, bari nañu ci duggee dana yaatu lool. Waaye jullit bi daal war na farlu, ndax bu ëllëgee du bokk ci bu fàll soon yi, maanaam ñi perte, ñi desewul dara daal. Ndax bu ñu dekkee yowmal xiyaam, dana am ñoo xam ne dañuy dekkee waajtaay wu gën a rafet, dara du manqué, te lu gën a rafet moroom ne ci bañ ci la seetaan. Am ñoo xam ne mbubb ak tubéy rek, duñ sol daal, duñ sol mbaxane, ñuy dekki tubéy kese la ñuy sol, seen koll bi ne ci biti. Ak ñi nga xam ne dañuy ngemb, ñi ngemb wala ñu sol kiloot, ak ñu sol silip, ak ñoo xam ne xaaw fàlle doo ngay wër seen ndigg li ba bëy ak xar yi topp ci ñoom di leen ree. Doy na waar de àllaaxira day. Bu ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ, ñi nga xam ne seen jikko moo doonoon rëy, dañ ne junniy nit lañu bokk benn sëriñ, du tax ñu yem de, du tax ñu yem de, ndax kenn ku nekk ak la ngay jëf fa ngay rawee sa moroom. Gannaaw wóolu gi moom, ni ko sëñ Mourtada Amar waxe léegi, wóolu gi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayo wóolu ci sëñ Touba. Yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe naa xam, ndax kenn ku ci nekk jaral na la lépp, fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon. Kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk, mu des liggéey bi. Sëñ bi doyloowul woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm, déedéet. Daf daan santaane farlu. Waxtu wi mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen, lu mu gàtt gàtt, dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na, day dal di day dagg fa wax jeex, fa kàddu ga toll woon fa lay yem, daal di ne bërit ne irji'u ila rabbikum, daal di ne kàpp bun dem, duñ ko gisati ba muy génnati. Farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam. Murit yi nañ ko jéem a xam, ma ne doonte picc mu ñuy wax përëntaan, ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi, doonte bu dee naaw mellantaan di doxit suñu gaawaay sore ne, waaye lu mu sore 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 nu jéem a dox rek. Kon taalibe bi nu jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag. Dégg ngeen noonu mu waxee ni mu séddalee taalibe yi. Taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu Yàlla te liggéeyal ko, dana dem àjjana bi xayri xisaabin. Bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la, ndax alxisaabu kat doy na waar moom, ndax ramm moom dem na ba bunt safara, dem na ba biir safara sax, ñuqee nit ca safara, ca lëgg-lëggi safara, fekk ñu ub mbanaga ci moom, mbanaga yi wañax muy wëndeel ñu doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax, ñu sepp ko génne sax, rammu àgg na foofu. Rammu àgg na ci sukuraat, sukuraat tàmbali bëgg a metti, sëriñ bi ñëw xel ko, mu dali ngaañ ngala ah nit ki dal di am jàmmam ba ba kanam rot, du la lu dul xel fekk sëñ ba ca bàmmeel mu di ko gàttandu. Na murit yoo xam ne buñ tàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek, sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxo. Masoo denc ak néew dëkk, bu ko dencee ba génn, bi ñu delloo ci kër ga di waxtaan, ñett ñu yëgoowul, ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay yëg lu gàttandu néew bi ñu koy dugal ci bàmmeel. Ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu, kenn ku ñu wax ko. Kon nag waa Sénégal ñëpp tonaraan tam, ndax bëgg rek yomb na, ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dina jafee xam. Ndax Sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg Yàllaam ak xam-xamam ak jaamu Yàllaam, lépp a mat rek, boo di jullit da nga ko bëgg fa bëgg yam.
Dafa jóg léppam mat. Ni ko sëñ Moussa Ka waxee ti ba ne xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga béjjaaw ba yokku ko, xam nga benn dina xaw ma lan xam-xam ba yokku ko. Waaw, ko wane ne lépp matandoo. Kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli, du ca ragal Yàlla ga, du ca jub ga, du ca farlu ga, du ca maandu ga, du ca lenn lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk, amul. Kon jullit yi, xol bi yërmande nekk, faw yërmande Yàlla tàbbi ca. Kon yërmande baax na, kenn ku nekk na yéene yërëm lépp luy dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañu ndax picc sax dañ, mu ne waaw waaw, fi kulli zi kabidin ratbin rahmatun. Bépp borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm, ku ko yërëm Yàlla yërëm la. Man rahima rahima walaw dabihata asfurin. Gannaaw jikko ju rafet ne yomal xam jikko ju rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel, ci balaas yi di ko seet, te dara gënu la diis, gënu koo diis lu alhamdulilah. Kon jikko ju rafet mat naa sàkku. Gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk, mën nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara. Kon nag jullit bu ko melowoo dana baax. Jikko ju rafet baax na lool. Doomu aadama nag du juddu mag. Lu ci bari xam ne boo xamee simiñ wi di ko dóor ci gàttu garab gi, waxtu wu dalee rek am na lu dagg. Noonu la tur Yàlla mel ci xol. Boo ko teewloo, waxtu wu dalee rek am na lu tilim ju mu dindi. Dana dem nag ba setal xol bi. Bu xol bi setee, mu tàmbali dugg ci cër yi, di soppi cër yi, cër yi yaru. Bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na, bu delluwaatee ci xol nag, léegi day duy, day duy leer Yàlla ba mu fees. Daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule. Kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool, dana xett li nit. Fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubawuñ, nga fexe ba jubale leen, kenn xamul tuyaabaam nu mu toll. Nit ki yéene boppam, yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam, moom lañ santaane. Naka noonu toroxlu, ndax toroxlu day dindi rëy. Rëy kat moo alagoon Iblis, ndax bi mu ne xalaq ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin. Rëy googoo ko alag. Rëy nag nee ñu Yàlla rek ko jagoo, te ko ci fekk mu lakk la. Dafa amoon benn wali boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bënit rek bën ak ndox, nga xam ne boo jàddee rek sa tànk du dugg ci biir ban bi, sa yére yëpp yàqu. Muy dox ba dajeeg benn xaj rek, dal di jàdd ci ban bi, xaj bi jàll mu sookata. Taalibe yi toppoon ci moom ne ko: "Yow nag daal sëñ bi yaa doy waar, xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom muy ja tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi." Mu ne: "Xaj bi de moom a gën fuuf." Mu doon da nga dajeeg Yàlla bis penc ba, mu ne la lii yaa ma ko tooñoon, baal naa la ko wala topp naa la ko, lii yaa ma ko jaamu woon, nangu naa ko wala gàntu naa ko, ba mu des Yaxya ibnu Zakariya. Kon nag lu doy waar a ngoog. Kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg lu ñu lay laaj, xol ba ñu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg. Waaye fegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer yi tax a fees. Dëddu àdduna, dëddu nag te ki mu bañ a fàggu de. Wa alam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan la takku daa itlaafi, li si Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu wax. Xasbuka min tawakkulin allaa tara mujra rizqika siwa rabbil wara. Doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek Yàlla dong lay wërsëgal. Da nga sàkku sabab yi nag, nangam ji nii la ñuy sababloo, ngay sabablu. Boo sababloo it, booy sabablu da nga am yéene jaamu Yàlla, ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jihaar ñooyam tuyaaba képp. Waaye nag yéene ci la nit ñi rawante, ndax am na jaamu Yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu jëfi aada, maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene, bu ñuy naan am nañu yéene, bu ñuy toog am nañu yéene, bu ñuy nelaw am nañu yéene. Yéene jooju ñu yéene nag ci jaamu Yàlla, benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amum nooflaay, bu mu jógee mën a def li ko war. Nga yéene ko tëdd nelaw, yaa ngi jaamu Yàlla. Ngay lekk, fas yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu Yàlla dafa war a jaamu. Ngay lekk am yéene jooju, yaa ngi jaamu Yàlla. Lépp looy def noonu ba bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njariñ, ma tey ko wala teyu ma ko, ma xam ko wala xaw ma ko, def naa ko ngir, fas naa yéene loolu lépp def naa ko ngir Yàlla. Ba nga juddoo ba ngay xëyee yeewoo ci sa lal ba ngay nelaw yépp yaa ngi jaamu Yàlla. Kon nag yéene rek moo am solo. Innamal a'malu binniyaati.
Waaw. Booy jëfal sa àdduna, na nga jëf ba mel ne doo dee mukk, te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba ngay dee. Ñaar yooyu na nga koy boole. Jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk, jubluwuñ ci nga jëf ngir jëriñoo, ngir bànneexoo, ngir denc naan nangam am naa ko, déedéet, waxuñ ci loolu. Dañ ciy jublu jëf yi ngay jëf, bul ne sax danaa ko fekkee, du ma ko fekkee. Jëmbatal sax, bu la ñaari waxtu desoon ci àdduna sax nga yor garab, na nga koy jëmbat. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat, saa di taxaw it bala na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko. Maanaam dañu ne kooku li mu na mu mooy taamiru dunya li iradatil axirati, da ngay liggéey àdduna ngir nam ci àllaaxira. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs. Mu di ko joxe, joxe ko, joxe ko ba reer jot, mu reere ruy ba mbindaanam ne ko: li nga jël sedd lépp tey ci alal, mënoon nga ciy jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk. Mu ne ko: ah, sama xel du mu ci, ba ma ko waxoon ma def ko. Nga xam ne Abdurahman ibn Awf radiallahu taala anhu, te nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen: raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulu jannata habwan, gis naa Abdurahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana. Te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool, te alal mooy shaqiqu ruux, xol mooy palaasam, fa lay bëgg alal. Ragal Yàlla itam palaasam mooy xol. Xam ngeen ne ñaari nit bu ñuy xëccoo dara, ki ëpp doole mooy yóbbaale, waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole, yóbbu gi nga ko yóbbu dana yéex. Ñu ne nag Abdurahman ibn Awf dafa bari woon alal lool, te alal neex, mu ragal itam Yàlla lool, waaye ragal Yàlla gi ëpp doole alal ji. Ragal Yàlla gi nag di ko xëcc jëme ci Yàlla, waaye gannaaw alal ji diis na, moo tax mu mel ne kuy raam ci biir xaay. Kon dëgg li munu tekk mooy nañu xam ne rek buñ ci wékk suñu dara, ndax nit ki nga xam ne amul dara te am mébét yu bari, fu mu tolloo alal lay nekk ci boppam, am 10 million, am milliard, am 1000 million, moom moo ne ci boppam, dañ koy xisaab ne borom alal ji. Ki nga xam ne itam am na alal ju fees àdduna, waaye defu ko ci xolam, saxul ci xolam, Yàlla la saxal ci xolam, xam ne rek li ci loxoom la nekk, kooku boo demee du ab xisaab bu deewee. Moo tax gaa ñu baax ñi di ñaane ne: Allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzi'hu min yadi, wala tanzi'ha min yadi. Suñu Borom, na nga génne àdduna ci sama xol, waaye bu ko génne ci sama loxo. Ndax boo amee àdduna ci sa loxo, da nga ci mën a jëf lu baax, ni Sidna Ousmane defoon. Sidna Ousmane moo gasoon biiru Ruumata. Xam ngeen ne lim ci am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: ana ku yokk sunu jàkka ji ma war kër ci àjjana? Sidna Ousmane ko def. Xam ngeen jaysul usrati, Sidna Ousmane ko def. Te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon te def ko ci yoonu Yàlla moo tax ba bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy lim jullit ñi, du ñëwee ñaar ñetteele ko. Waaye mébét mu gudd moom dana waral ak waru. Ba maa dama day jullit day gàttal mébétam te xam ne rek na sabab lu rek, waaye bu mu guddal mébétam, lu jot Yàlla def, ndax li muy yóotu xamul moo gën ci moom, xamul gënul ci moom. Ak mbañe itam bokk na ci li bon. Bëggante moom santaane, rawatina jullit ñi, rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi, ndax li ñu bokk day lu kenn amul. Kon war nañoo boole seen bopp benn, kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gën a gënal sa morom. Li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi, ba kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp. Xam ngeen xisa boobu, bopp gëléem boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqiir ci saxaaba yi, mu daal di xalaat ni xiif naa lool, yàpp wi neex na, waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajoo, daal ko koy yónnee. Kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen, moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki ñu ko ñëkkoon a jox. Xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk. Moo ne day saxaaba yi ñooy bàyyi murit yi, kon nag war nañ leen roy. Sëñ Tuubaa ko wax. Jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey, mooy lu lew, ba mu sol lu dul lu teey, bu mu tëdd lu dul lu teey, bu mu dëkk lu dul lu teey, ndax dañ koy laaj ëllëg. Bu mu war lu dul lu teey, te mu xam ne rek te gën a yërëm ci sa bopp. Xam ngeen xisa boobu, bopp gëléem boobu ñu waajoon te yónnee ko benn faqiir ci saxaaba yi, mu daal di xalaat ni xiif naa lool, yàpp wi neex na, waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajoo, daal ko koy yónnee. Kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen, moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki ñu ko nekkoon a jox. Xam nga ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk. Moo ne leen saaba yi ñooy bàyyi murit yi, kon nag war nañ leen roy. Sëñ Tuubaa ko wax. Jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey, mooy lu lew, ba mu sol lu dul lu teey, Bu mu tëdd lu dul fu teey, bu mu dëkk lu dul lu teey, ndax dañ koy laaj ëllëg, bu mu war lu dul lu teey. Te mu xam ne rek njëriñ moom gannaaw coono rek lay ñëw. Njëriñ gannaaw coono, nee ñu lépp lu la waay rawe, fa mu koy def yaa ngi jàndoog moom. Te na nga tàyyal ko, wala nga naan bu ëllëgee, wala bu gannaaw ëllëgee, wala nga ne damaa sonn, naa nekk ba bis sàngam, wala nga naan aw ma jot. Te mu ne alfaqru day nekk inna waqtihi, fu mu toll rek na fexee def lu ko jëriñ rek. Ndax kat lu mu tuuti tuuti rek, bu fekkee ne sell nga ko te Yàlla rek a tax, fay ga dana bari. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz rek, boo ragalee Yàlla dëgg, lu tuuti loolu ci jëf. Ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali, mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi ba nga xam ne sëriñ bi moom la jiital ci lépp. Kon nag bu ñu seetee ne murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa, loolu musal ci nax wax yu bari, waaye farlu moom kenn doylu wëlis ko, moom góorgóorlu. Ndax képp koo xam ne ci lam bëgg a gën li nga bëgg kat, moo la war a gën a sonn. Koo xam ne ci it la mu yoyoo moo gën li nga yoyoo, wala la muy am moo ëpp li nga am, war na laa gën a nangoo sonn. Bari jéggalu, taalibe fu mu toll day faral a jéggalu. Ndax waxtu woo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar. Boo Sëñ Tuubaa ko bind de, nee na boo bëggee ba nga am bàkkaar, di bil faral a jéggalu, dul dëkkee jéggalu, astaghfirullah al-azim. Te jullit, rawatina murit, day fonk ñaan. Ñaan moom loo am am solo la, ndax bu fekkente ne nit ki koy ñaan na ne man de tag ma Yàlla jox million, mais suñu Borom nangu ñaan gi ba noppi, seet ne nit ki kat ñeenti fan a ko des ci àddina, kon du lekk million bi. Nangoon na ko ba noppi, waaye million boobu mu wotteel la ko nga dundati 5 at. Nga dellu ñaanaat million bi, bàyyi woo, mu may la ko ba noppi, gis ne yow kat am na tawat ju war a dal waa ji, te bu ko dalee day fajoo million bi, daf koy fajoo. Nangu na ñaan nga rek, waaye mu wuutale ko, mu remplacer ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal. Ni ko noonu ba muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko, mu soog koy jox. Moo tax ñaan nag, booy ñaan dafa ami sart, bu sart yi matee rek ne la wóor ne nangoon, waaye bul na mukk nanguwul, tax bu dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du la jëriñ, mu faye ko loola. Boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex, ñu may la. Moo tax ci ñi ko gën a gaaw a nangul, nga teewlu sa melow sëriñ, sëriñ bi nga yaakaar, nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol. Bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu. Waaw, waaw. Parce que dañu ma ko waxoon rek, sëñ bi def na ci ñebe joñ ci wépp, ñebe joñ daanaka ci lépp, ma ko waxoon rek. Xam nga ne bi muy tëral yoonu murit, mu ngi ko tàmbalee ci ñaari téere yooyu mu bind, Masaalikul Jinaan ak Xoqal Bukaaw. Xoq gàtt na, waaye matal na yoonu tasawuf yépp, yoonu tasawuf yépp. Ndax taalibe yi dañ daan boole ber gi mu leen ber, duñ jaxasoog waa àdduna, nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar, dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ, du ñu jëw, tàggale leen bàkkaaru bët, du ñu xool lu ñu ndax nekkuñu ci biir dëkk bi, ña nga ca daara ja wéet, tàggale leen ak bàkkaaru nopp, du ñu dégg itam ay caaxaan ak po ak jëw ak lu bon. Noonu itam leen tàggale ak bàkkaaru loxo, seen loxo du laal lu xaraam, seen tànk du dox jëm fu araam. Noonu mu leen segale mboolem luy bàkkaar, fàtteloo leen àddina ci bew gi ñuy bew, xiifal leen ngir toroxal seytaane, dàq seytaane, néewul ko doole, maral ko ba du leen jege, boole ci xasaayid yi, tur Yàlla yi ñuy jàng, dal di àgg ci Yàlla. Loolu moo doonoon méthode am. Wala nag bi ñu koy tëral la tëral xoqa ko ala saadatina amwaati tabki laraadi alayhim kasamawaati. Xam ngeen ni wax nañu alqaadi Majaxate naan moo bindoon baatu xoqa bi rek yónnee ko sëñ bi ak yeneen circonstances yu bari yoo xam ci wax ne xoqa, waaye xoqa moom lu leer moo di bu ko Majaxate Kala rahimahullah bu ko waxee, bu ko waxul, sëñ bi daf ko bind ngir yoon wi, tëral yoon wi. Ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg, taalibe yi la bëgg ñu jaar ci. Noonu mu doon def taalibe yi nga xam ne daje naa ñoom, ndax leer bu fekkee ne sëriñ bi mat sëriñ dëgg dëgg dëgg, day xëcc leer gi ba mu mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa. Ndax su fekkoon ne moom ci boppam ni mu mat, ni mu feeseeg, ni mu mateeg, ni mu doone lépp, mu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem, te amul ñeneen ñu mu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu demee ñoom ñi dañ koy sottali, ku dem bàyyi ko fi.
Ñooy mujj ñëw, seen chance du bari. Loolu moo taxaw mu tëral nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ña sosoon ci ñoom ñoo ko ñëw. Moom kon ngir jàngal leen ko, mu wane ay meloom yi nga xam ne ñoo ñee meloo woon nañ ko. Wax ci lillaahi nga ne eskay aw mun aw gaay, wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne béréb bu ñu wàcc avec suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir. Jaww jëpp suñu borom daal koy leeral, nit ñi di noyyi leer gi, di ko naan te duñ ko yëg, képp ku gëm di ko naan. Mu ne tashtaaqu kullu ardin yanziluuna biha, fépp suuf suñu wàcc, suuf si daf leen di nam yàkkamti yoon, di leen yàkkaw ni ko ñi nga xam ne suuf su mara mar noonu la yàkkamtee taw. Idaa laqitahum aw kunta zaa'irahum bi yawmin faaraqatka dahra aw zaaru, boo waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziyaar leen, suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa dund. Bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i l-faqr wal aaru. Ndax ziyaare bi nga leen ziyaare ngay nga la suñu borom defal a jëpp teraanga. Tamit daje gi nga dox nit ba daje ñoom, ñàkk a gàcce, suñu borom feggal tàggale na la ak ñoom. Gaa ñi nga xam ne asamaan ak suuf yi dañ leen di jooy ndax melo woowu ñu melo woon, nga xam ne mooy melo bi nga xam ne moom la sëñ bi wane ci waqa te jaarale woon ci taalibe yi, te bëgg ñu di ci jaar ba faw, wala ñu njëkk buñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam, bu ñu demee itam seen reglaat dana màndi ñu ci des ak ci seenu mar. Mu ne tabki layaali alayhim wa shuhuru ma am, guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy. Xam nga ni gannaaw xoqal diir bu yàgg, lu jege 10 at, waaw, ëpp na 10 at la way bakkeetu bakke taalaat kii bi sax waxtu yi xam naa ni si des bariwul moom, doy na tuuti. Mu tànn ci yenn ci kii, yenn ci doy rek, mu ne: qawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karamaati. Mu ne ay gaay lañu ñoo xam ne ñoom gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi, gànnaay yooyu la ñu fab xeex ko seeni noon ba not leen. Noon ñi kat duñu ci noon ci nit ñi, noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna. Hatta alaw, ba ñu kawe lool, bil mazaaya, ci ay may, wal karamaati, ay mazaaya, ay may. Lan mooy mazaaya ci ahlu tasawuf? Lu ñu dégg mazaaya, may yooyu mooy lan? May gi day wàcc ci cëru nit ki képp. Mooy li may wax woon ci tudd yàlla, tuddkatu yàlla bi ñu ba am na foo xam ne bu fa tolloo, waaye sore na. Mazaaya yooyu ñëw, mazaaya yi ci cër yëpp la nekk. Masiya bi bu téenee xool asamaan, seen aras ak kursi, seen lawh mahfuus, bu xoolee seen tabax li suuf, bu xoolee ci horizon bi seen ba fa àdduna yem, wet wet bu mu doon muy ci bët. Naka ci tànk, diggante penku ak sowu mën na ko jéggi, benn jéggi mën na ko cee dox, borom masiya yooyu. Naka noonu ak déggam itam, nit day nekk fii ci France, nit di wax ca Indochine di ko dégg, te yëpp tegtal yi du jeex lañ ci am. Naka noonu ba ci yëpp nag, loolu mooy mazaaya yi. Wal karamaati, karaama yi nag moom, tedd nga yooyu mu leen jox, tedd nga yi moom mooy bërëb boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci li lay xaw ma idaa xalu manzilatin rek. Nit dana ñëw jox la loxo, duñ ko bindal ci bàkkaar ci 5 at, wala kii moom ko jox loxo ci 10 at duñ ko bindal ci bàkkaar, kii ba nga muy dee duñ ko bindal ci bàkkaar, kii ñu baal ko ba faw. Nga xam ne loo laal mu barkeel, lu askanu ci yow barkeel. Karaama yi kon nag, masaaya yooyu ak karaama yooyu moom nga xam ne not nañu ci gànnaay yooyu seen noon yooyu yëpp ba amatuñu noon seen diggante ak yàlla, di xàll mu xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi. Moo moom loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la sëñ bi daan fàggul taalibe yi, taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb lu leen yàlla defal, ndax fañ danañ sakk nopp taalibeem bi bëgg a àgg, Damm làmmiñam, damm ay tànkam, damm loxoom. La mu waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg, la mu waroon a séen du ko séen, la mu waroon a xam du ko xam. Ñu nëbb ko lépp, te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom, waaye yàqu-yàqu yu bari, yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fekk loolu. Fekk ñu ne noonu nag mooy taxam nag koo xam ne kii mënuloo loolu, mën ngaa defar ba noppi mu yàqu, seytaane ñëw yàq ko. Mën ngaa defar ba noppi seytaane yàq. Dañ ne dafa amoon ay gaal yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi, war seen gaal. Bu ñu demee nag, fekk ñoom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex. Ñu dajee nag geneen gaal goo xam ne ñoo leen gën a bari, te ca noon yooyu la ñu bokk, ñu daal di dal ci seen kaw. Fekk nag am na benn wàll boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawe. Bu nga xamee ne xeex nañu ba ñoo juum bëgg gañe, mu daal di taal gaal ga ñee nekkoon. Fekk nag am na beneen wàll bu fa nekkoon boo xam ne wàll bu mag la, xam na loolu lépp. Waaye bu nga xamee ne kee taal na gaal gi ci karaama, mu daal di koy sàbbi moom, rëcc la mu amee woon lépp, rëcc la mu amee woon. Ba nga xamee ne xeex nañu ñoom ba ñu ca des ña raw, ñoom ñaar ñëpp Yàlla dogal ñu bokk ci ña raw, bokk na fu ñu dëkk. Waaye wàll yi nga xam ne moo taaloon gaalu ñële, ba mu demee gis na li mu amee woon lépp nangu nañ ko, maanaam rasmaalam yëpp dem na. Xamul nu mu doon, nu mu dañee fu mu jaar. Mu wër nag di nemmi ko, di siyaare ay wàllu, di jaamu Yàlla, ba ñu xamal ko nag ci gént ne ko la la dal mu ngi la dale ci bis boobee nga taalee gaaluk noon yi ngeen doon xeex, ndax yow day dangaa taal tiitaru buur bi, te bali buur kenn du ko taal ci lu ñu ko mat te amul woon sax ndigal, ndax foofu nga ko doon taale ku la ko dàqal na taale nga fa, waaye feeñul sax ci. Dal nag jaaxle nag, nan laajte nag dugg xelwa ak listixaar, nan la mën a jotewaat ci rasmaalam boobu, ba ñu tegtal ko nag waa jooju nga xam ne moom la àndaloon. Ba mu demee fekk na waajee da yéen waan rek sol ay sagar, du nit ku ñàkk solo ci saahir. Waaye ba mu demee nag fekk moom ni mu ko séenee xam na ne kee dañ ko gindi ba xamal ko ne ko la ko daloon moom mii ci moom la jóge. Kon moom mu daal di koy turbiyawaat nag, turbiyawaat na ko ay at, soog koy yërëm, delloo ko ras maalam. Xam nga kon ak defar moom day ànd ak lépp bunt boo xam ne bu yàqu mën na toog bi rek mu fatt ko. Mën na ñoo defe naa ne bu fekkee ne dina am ay laaj.
Marché li mu yore woon lépp, sama taxi jël ko, nax ko daal ba amul egg lu ko eggale Italie. Waaw, ma des toog fi un mois, amul ko yónnee xaalis. Waaw, kooku ndax man mën nañ ko jox ci asaka bi wala déet? Da ko jàllale Italie.
Moussa doon bopp ba nit bàyyi woon ci juróom-ñetti wuyu moon nga xam ne xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal it ak bu ko fa amul it, waaye fii daal moom fi dara. Kooku moom mën nañ ko jox asaka. Laaj bi cheikhul murabbi ak cheikhul tarqi mooy cheikhul muraqi, kooku moom daanaka wax bi ci tur ci arab tàqale na leen. Cheikhul murabbi, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba, boo ko yoree mu ne sëriñ ñett la, ndax booba nit daf koo laajoon ne ko ndax waaw ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba soreeg yow, benn dafa faatu wala mu dem ci réew mi sori yoo xam ne mënatuloo am xabaaram, wala mu mën la dugal wala mu tere la wala mu xamal la dara, ndax bu boobaa da nga war a wut beneen sëriñ wala da nga caa war a sax rek? Booba loolu la ko nit ko laajoon. Mu tàmbali ci tontam ne bala ngay laaj ndax boo amee sëriñ bu gisatoo ko na ngay def, da ngay njëkk a laaj yan mooy melow sëriñ ak lan moo di sartam, loolu nga war a njëkk a laaj. Mu ko dinaa la xamal ne la sëriñ ñett la: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Benn bu ci nekk am na ñetti charte. Cheikhu taalim moom ay chartam na xam kitaab Allahi wa sunnata rasulihi, na xam alquran ak xadis, xam sunna, xam fiq bu baax, na am lan mu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko jiixi jaaxa, doo ko sikki sàkk, daf day leer. Na amut maandu goo xam ne lu mu jàng daf koy jëfe, bu xamee bu amee loo xam ne lii laaj nga ko te xamu ko, mu am maandu man ne leen xaw ma ko waaye diw xam na ko.
Cheikhul Muraqi day nekk sëñ boo xam ne gannaaw bi mu xamee farata ak sunna, maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxiid ba noppi. Tawxiid boobu moo jiitu fiq ñëw, tasawuf ñëw, ndax loolu Imam Malik wax ne: man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Sëñ boobu bu xamee loolu ba noppi, mu nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatul jawwi yi ak al adraabu samaawi ak seeni wëndeelu, seeni dawra yëpp ak nu muy jeexitale ci suuf si, xam xew-xewi àdduna yi fa muy jóge ak li muy yàqal nit ñi, lu ñu leen di def ak la koy galgal ba du leen yàq, xam itam nafsul aadama yi, xam ay lëgg-lëggam ak i rëjj-rëjjam ak yàqu-yàqoom ak fi ko seytaane jaar, na xam yooyu yëpp mën koo tàggat. Xam nga ni kooku yombul. Nit ki nga xam ne borom xam-xam la ba noppi, xam na ilmul hayati lañ koy wax bopp bu leen neexee, wala ilmu nujum ci ñu mag ñi daan wax. Xam ngeen ni biddiw yi am nañu taasir, maanaam jeexit yi ñuy jeexital ci suuf si ak waa suuf si. Nga ne da ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñu mel ne Yàlla daf leen xiir ci dara, wala ndox ñàkk, wala daal am loo xam ne daanaka day dajale réew mi, wala mu dajale réew yu bari, wala mu dajale adduna bi. Yooyu yëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral di gis, wala at moo xam ne dafa bari ay musiba, ay lakk, ay dee, ay guerre, ay yooyu yëpp dafa am. Cheikhul murabbi day xam loolu, xam biddiw bu feq bu nekk ci jamono ju mu lan la war a def ci ñi ci kaw suuf si, ak lan moo ko war a mën a dindi. Bu dee jaamu Yàlla bu muy digle, bu dee sarax, bu dee jàng alxuraan, bu dee lu mu mën a doon rek, nga xam ne dina ko xam. Nga xam ne kon kii muy tarbiya, ni mu xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu passé si ni muy xamee sa jàngoro, noonu la xamee jàngoroy xolu nit ki ak jàngoroy ruuxam. Nga xam ne dana xam ne lii bëgg a ñëw nangam lay def ci moom, mu sant ko loo xam ne wala mu defe ko noo xam ne dana ko fegal ba du am. Mu xam itam noonu xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkoy nit ñi ak seenu jaxasoo, ba nga xam ne li muy indi ci nit ñi mu xam ko, mën koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarqiya, moom lay bëgg a def tarbiya, ngir yar ko, jaarale ko ci yoon woo xam ne bii dana mucc. Gis ngeen sëriñ bi radiyallahu taala anhu, noonu mu doon def samp daara yi noonu, bu fi nekkoon ba léegi mën na am mu defee ko neneen, ndax fu jamono bi toll rek ak nu yàq-yàq yi dikkee ak lu seen nature ak nañuy yàqe ak ñu muy fegal loolu, nañu demee ak nañu mel ak seen fragilité ak seen ñu ci si loolu, dana ko xam ba mu mel ne rek docteur bi nga xam ne mu muy aare malade bi ci loo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko, wala waxtu woo xam ne bu ko doxee mu yàqal ko dara, wala mu tere ko aar ko noonu. Ximiya boobu noonu lay aare ki muy defal tarqiya. Xam ngeen ne Imam Xasaali yi wax ne ñi nga xamee ne docteur bu 10 nit ñu bokk benn jàngoro, bu ñëwee ci mu boole leen benn saafara boo xam ne ñooy tolloo li ñëpp, mu ne dana ci am ñu wér, am si ñoo xam ne seen jàngoro dana dolli ko, am si ñoo xam ne mën nañoo al ko, am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara, du wàññi seen jàngoro. Mu ne ndax ñi nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge, ndax bari na kii bari na deret wala ku néew deret la, ndax kii dafa néew doole wala am na doole, ndax kii ku bëgg lekk la, dégg nga, wala ku bëgg lekk la, kii ku tàyyel la wala ku tàyyel, nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam. Wala xol yu bon yi diggante añaan, rëy, bëgg àdduna, bëgg daraja, bëgg féete kaw ku nekk, ñàkk a toroxlu, bëgg alal, fuqale, tàyyel, bari nelaw, yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoro yi ruux mooy tarbiya.
Ñun ilimaan yi ñu fi fekk ay arab lañu, ay arab lañu. Jumaa ji ñoo ko fi def. Bu àjjuma ñun ñëpp fi lañ julli si. Mooy ilimaan raatib bi.
Ngeen di jullee
fi lañ julli si. Wenn jumaa ji ma nga fële, Alaaji Sumbale mooy ilimaan bi. Léegi.
Fekkente ni penkum jumaa ji julli nañ, waa Màkka yëpp julli nañ, jumaay Alaaji Si julli na, ndax mu murid yi mën nañoo toog di xaar Tuuba di leen doon ñoom.
Waaw nag, waaw, moo tax sax, moo tax décalage heure bi waxoon naa ko ne dëkk yu bokkul penku jant, bokkuñu sow, bokkuñu tisbaar, bokkuñu takkusaan, bokkuñu benn waxtu, bokkuñu benn waxtu. Kon ma illustré loolu ci benn xissa boo xam ne ki ma ko nekk li ku ma wóoru la. Mu ne ma sëriñ diw sàngam fekk ne Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu ci dëkk sàngam, ñu nekk ci weeru koor, weeru koor xamul weeru barax la, astafurlah, loolu wóoratuma. Mu nekk fa ba nga xam ne takkusaan ngi jot, mu war a def naa weeru koor la, mu war a wari ji këram. Nga xam ne bis bi mooy 29. Dañoo dem a dem ba jant soo ko ci benn dëkk, ñooñu gis weer wi. Mu ne gannaaw doon dama doon wari ji rek sama kër, te léegi weer wi feeñ na ci diggante bi, dama defoon ne ëllëg daanu ko woor, maa ngi dellu ko Sëñ Bamba waree fa. Su dikkee ko man day Mbàkke dellu si naa. Ne ko lu ko waral? Mu ne ko man day damaa amoon yéene waree ji sama kër, bi ma demee ba dëkk sàngam nag, mu daal weer wi feeñ na, mu ne naa wàññi ko kon julleeg yow soog a dem. Mu ne ko dellu ba fa nga gisoon weer wa, ci yaag ñooñee ngeen wari fa, te ngeen bàyyil ba nu gis weer.
Ko tënk waxtaanam moo gën a am solo, moo di ni ñun ñi nekk fii, amul sikk sàkk ni ci àtte jullit rek charia la ñu mën a basé woo. Ci àtte charia boobu bokk na ci ba ca gën a am solo, moo di ni ilimaan yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, bu fekkee ni ñii natt nañ leen ba seen maandu te doy ñu, ñooñu fu ñu wooree war nañu woor, fu ñu wooree war nañu wari. Waaye Yàlla dafa def ni man mii bokk naa ca ñi nga xam ni ca conseil imam yu mag yi ci Paris ca laa bokk. Gis naa ni bariwul ci recteur yi ñuy wax recteur musulman yoo xam ne ni maandu nañ ca. Ñaareel ba itam, la nga xam ne nii moom la ñuy daw pour bañ a xool waa Sénégal ba woreek ñoom wala ba tàmbali woreek ñoom, ñoom naka jëkk itam fii jëluñu seen matuwaayu charia bay jëlal seen bopp ay nit ñu maandu ñuy xool jaww ji ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul pour mën ci basé wu ci woor. Ma ngay basé wu ci woor ci télégramme boo xam ni mu ngay jóge ba Arabie Saoudite, te xamuñu télégramme booba ndax yéeféer a ko def wala yahud wala keneen. Te itam Arabie Saoudite ba ñuy basé wu di woor, bu ñu seetee ci li suñu faam waxoon ni dëkk bu nekk am na jaww boo xam ne moo ko gën a jege ci waxtu, ñun Sénégal moo ñu gën a jege ak Maroc bi ci réew jullit ak Algérie que Makka. Ba nga xam ne bu ñu waroon a basé wu ñii, bu ñu gisee weer ca la ñu waroon a basé wu ñoo ca Makka, ndax dox nañ suñu diggante lu tolloog bis. Ba nga xam ni kon mën nañu li ñuy ñaan sunu borom mooy fexe ba am ay ilimaanu nit ku ñuul yu africain yu maandu yu fi nekk. Ñooñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara. Ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe, boobu dootuñu soxlaati seet ci Afrique ci dara. Fii yëg loolu nag matuwul, la gën a maandu mooy sunu imaan yële ñu bàyyi fële, lu ñu gis ni ñoo gën a maandu ci ñun te imaanu naar yi.
Waaw, moom la mun ko ni ma ko waxoon rek, lu wóor rek, lu wóor daal mooy lu sariya nangu, waaye sikki sàkka nit ki daal bu la gënul.
Fii maa ngi leen di nuyooti, di leen sant, di kontaan lool ci daje bi, ndax lii muy daje bu njëkk bi ñu njëkk gisee yéen waa Marseille. Di leen xamal ne nag waxtu wi gàtt na gàtt boo xam ne Waxtaan du fi xaj, moo tax damay jël rek 15 minute, gën ngaa bari juróom-ñaari tomb yi ma bëggoon waxtaanee ak yéen, ma bàyyi ko, jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee. Su ko defee mu jox sama professeur, sama kilifa, Sëriñ Sambay, sama xarit aussi daal, mu jël waxtu yi far waxtaan ak yéen, ndax wax dëgg Yàlla ñaari conférence xaju fi. Li ma bëgg na leeral nag bari na, waaye dama ciy tànn ñaar, su ci xajee ma tànn ci ñett yu gàtt. Su ko defee la ca des nag, su laaj suñu amee waxtu ñu mën a laajee, su ci laaj tàbbee xëy na ñu jéem koo tontu. Xam ngeen ne man nag sama waxtaan li ciy ëpp ñaare ak fa muy tàmbalee ñaare mooy Xaadimu Rasuul, ndax damaa ñëwul waxtaan ci islam, sëñ Saam toog, loolu moo tax. Xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mbiram lu ñu mën a layale ci alquran ak sunna, waaye damay tàmbale rek ci la Yàlla wax: wa in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Kooku alquran la, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax, mu ne su fekkente bëgg ngeen Yàlla, léegi dëgg la ci yéen, da ngeen may topp man Muhammad. Su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam, Yàlla di leen bëgg, dina leen jégal seeni bàkkaar. Waaye aaya ba dafa bari coow, ndax borom xam-xam yi dañ cee coow du diggante wala maa sariya, waa sariya ak diggante waa xaqiqa. Waaye bi ñu gëstu li ñu def ci bitim réew ak ci Sénégal, la ñu doy mooy lii, mooy te it noonu la ko sëriñ Mouhamadou Dem firee, mooy yonente bi alayhi salaam bi mu waxee loolu, wa in kuntum tuhibbuna Allah, mu nga ca jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom, jubluwu ci ñi nga xam te ne ñoo sàkkoo dugg ci islam rek, waaye ñi sàkkoo wuti Yàlla, taalibe yi lay waxal. Kon ñi sàkkoo tarbiyewu, su ngeen ko bëggee, fattabi'u nii, mu ne nuun gi taxaloog yaa gi bokk la yeneen nuun yi ci des. Mu ne nuun googu tuuti mooy alxaqiqa al muhammadiyya, mooy Seydina Mohamed, pas en Seydina Mohamed en tant que nabi, déedéet, Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi, sëriñ bi tarbiya di eggale ca Yàlla. Ñu muy tarbiya awliyaaw yi ak aqtaab yi ak xutb ak xaws yi. Nuun googu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak mbiram ak waa këram, moom alxaqul muhammadi googu. Ndax li waral loolu mooy sunu yonent bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tutiuhu tahtadu, suñ ko toppee di da ngeen jub, déedéet, kooku sariya la. Mun ko topp moom yoru ci baa ngoog mooy wu ci àjjana. Waxul it ne wa man ataa rasula faqad ataa Allah, ku topp Muhammad alayhi salaam topp nga Yàlla, déedéet, waxul loolu. Ñett maanaam aaya bi bokkul ak ñaari aaya yi, ndax waxul fattabiu sunnati, topp li ngeen topp sama sunna, waxul it fattabiu sabili, waxul it loolu. Dañu ne fattabiu nii, man Mohammed en tant que cheikh murabbi, en tant que un guide spirituel ku eggale ca Yàlla. Loolu kon fa la ñuy seeta mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonam ak waa këram. Mu nekk point bu xam ne débat la. Ñu jàll leeral leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba, lu jiitu muy engagé di nekk sëriñ di eggale ca Yàlla, nangoo wékk, nangoo jaayanteeg boroomam, mbooloo wékku ci moom, mu war leen a àggale ci suñu borom, war leen a ràmm yawmal qiyaama. Loolu dafa nekk responsabilité bu rëy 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 rëy. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba bi mu tolloo foofu, yaakaar naa ne am naay seede. Ba mu jógee taxaw, suñu borom daf koo won mbooleem ñi nga xam te ni ñu nar a wekku ci moom ci mujj jamono, ci bat lay tukki, mu gis leen. Maanaam am na ñoo xam sax juddooguñ, ñépp la gis. Am na ci it ñoo xam ne sax kenn du leen xam ci àddina, yawmal xiyaama rek lañ leen di xam, ndax du ñuy doomu aadama. Taalibeem yépp la gis. Ba ngeen gisee nag ba noppi, Dafa am lu ca lu mu warloo ñoom, ndax ba mu jógee dafa gis ci ay wàññeeku wàññeeku ak yu doy waar yoo xam te nii faaw ñu ràmmu leen baa du baax, ndax li leen suñu borom sant ci diine je, lu ñu góorgóorlu góorgóorlu duñ ko mën a matale. Dafa mel ni daal laaj ba ba mu déñanteeg boromam mooy lii, mooy: yow sama borom, kon jaam ñi lu may def ba ràmmu leen ba kenn di leen lakk? Dafa mel ni noonu la. Mu ne ko xanaa loolu lu leen manqué nga yenu ko yow, boole ko yen bi. Loolu bokk na ci yen bi Sëñ Tuubaa yéen woon dënk ci tawal di wéy ci tawasul balaaya.
Moom tiit dana tax yooyu yëpp mu sotal ko lépp lépp la xam ne xalaatoon na ko ba mu yàqal ko dara rek, bu ëllëgee du ko gis te tooy kon moom jeex na ko. Iman nag, alladina yuminuuna bil ghaybi, gëm mu ngi am ci kumpa, loo gisul, làmbuloo ko, daj ko, xamul lu la xamul mu nekk. Loolu mooy al imaanu bil ghayb. Lu wax ko lu gën ndax xel fa mu yem gàtt na, ngëm bu ko xam fa mu mën a àgg, ndax da nga gëm Yàlla, gëm ne Yàlla am na, bu ko ko gis, mën nga fexe ba gis ko. Waaw, laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa al-latiiful xabiir. Waaye yow gëm nga ne am na. Ngëm leeru xol la, xolay nangu, xol la Yàlla di dundee melo woo xam ne borom da ko war a texe ëllëg. Liñ ko wax te kenn wonu ko ko, dañ ko wax rek mu dégg ko, mu gëm ko, nangu ko, ba wóolu ko, ba gën koo gëm li muy teg loxoom di ci teg bëtam. Ndax bu fekkente nit ki xel dana yee nit, dana ko dindi, dana ko wommat, waaye am na koo xam ne àgg ko, ndax xel bi ci àdduna la tàmbalee te ci lay yem. Li ngay gis ci àdduna ci loo choix lañ lay wax ëllëg, bu ko defee xel bi mën na la ne loolu mënu la nekk. Mën na la Europe gépp ak Asie ak Afrique ak Amérique, Australie mën na dugg ci butéel bii. Boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci àdduna, da nga naan mënu la nekk. Kon li may faral di misaal rek, le monde des dimensions, maanaam adduna bi nga xam ne distance bi ak réwaay yi, tuutaay yi moo ci nekk, ñu di ko jàppee adduna boo xam ne demunu fa, mooy mbiru roo rek. Bu boobaa réew boobu, tuutaay boobu, jege boobu, sori boobu dootu am. Ñu ci bari buñ la ko waxee, boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci àdduna, ñu ci bari yoon yi da nga naan xaw ma nu muy amee wala mënul am. Waaye nag yow nga xam ne amuloo xam-xam boobu, doy na rek qudratullah, kàttanu Yàlla, nga xam ne gannaaw yéen kan te dara mënu koo të, nga daal dina war ne lépp. Ndax nit ki lu koy maane moom rek mooy lu mu mësul a gis, yu mu xam, waaye lu mu gis, lu mu yéeme yéeme yéeme, day dem ba miin ko ba nga xam ne dootu ko waar sax, ba dara gënu koo tiis. Waaye dem nañ ba dañuy yenu ku dee, dañ suul ko, génn toog suñu kër di waxtaan, du ñu yàqal dara, dañ koy dal di fàtte sax. Lu tax? Dañ koo miin rek, dañ koo miin rek. Nit ki bu ma fi woon a gis jaan wala luy nuru jaan, ñu ne ko am na luy dox te du am benn tànk, mu ne lu amul tànk lu muy doxee, loolu nga wax. Waaye bi nga koy gis du ma yërëm, du ma waar. Yaa ko lu bari noonu. Safara, ku ko mosul woon gis, mosuloo xam luy safara, ñun la am na day yoo xam ne boo ci jàppoon ko nii mën na lekk dëkk bi yëpp, bu gisatul lu mu lekk daal di dee. Loolu mënul nekk. Ndegam si àdduna kon moo am yoo xam ne dañ koy miin rek ba nangu ko, waaye buñ ko mosul woon a gis ba ngay def ne lu mun la am la, rawat na beneen monde, maanaam beneen àdduna, beneen kaw boo xam ne dafa opposé bi, maanaam dafa safaanoo bii raxsan ala aqib. Xam nga kon lu ma saa yi ci wax bi lu mën a nekk la, ba nit ki bu fekkante ne sax jaamu na Yàlla, jaamu Yàlla dëgg bi gën a sell, boole koog taxul tur Yàlla ak wattandiku ak di wéet di xalaat ba basiraam ubbiku, day jàndoog yooyu yëpp ñu mën a demee. Nga gis ne ñi nga xamee ne wàllu yu mën na def boppam juróom-ñetti nit, kenn ku ci nekk niroog moom. Ba boo ko gisee doo sikki sàkka ni moom la. Boo ko waxee koo xam ne xamul mbiru wilaaya, naan du dëkk. Jinne sax am na ñu dem ba di ko weddi. Te jinne yi mën na jël forme bu ko neex, malaayika mën na ko. Loolu yëpp lu ama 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 am la. Am na fii ci àdduna ñu dem a dem ba mu neex leen ci ay wasaayil, mu neex leen nañ.
Waaw, ba ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi reer nañ ba tëdd, mu tëdd, ba ñun ñuy tëdd, ba ñu yeewoo mu nekk ñu leen fu mu jaar ba dem Baytul Muqaddas, xam ne dem bi weer la, dikk bi weer, mu dox ko ci guddi gi. Loolu du lu tuuti, mu jóge fi ba ci juróom-ñaareelu asamaan ba dem ci xawreex ko ci benn fi. Fekk ne xeex ci adduna bi ci warwaay yi muy war rek ak distance boobu, da ngay daal dina loolu na mu mën a nekkee ko fekk na masalatu xijaab la, ci ay kiiraay la yu ñuy muri, du masalatu masaafat lu leer la mu mën a am. Bu la yi ne diiwaanu awliyaa yi sama biir dënn bii la nekk, fa la ñuy daje. Yow mi ñu ko te xamuloo te dëgg, xamuloo mbir moo ndax loolu jaaxal moo tax yi ñuy nekk ni àllaax ñu jot ba ngeen ko def. Loolu fekkee ne am na ay laaj, ma gàttal ko fii, ndax xam ngeen rek li mbir yi demee, béréb yu bari jaar nañ fa def ay waxtaan. Te fi mu ne noonu bëgg maa ngi xam ne fu ñuy fanaan dem bu soobee Yàlla. Dañu seet rek mënuñu leen a dem leen ci programme bi, waaye dafa xat a xat a xat, ñu jéggal ñu rek. Su fekkoon ne sunu kii ne sunu sago la, waxtaan bi dina gudd gudd, waaw.
Waaw, laaj bi njëkk Assane Fall moo laaj Bilaal mi nga xam ne moo daan nodd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dafa dégg ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a may doomam, waaye mu ne di nga ñëw mu ay tax loolu mu def laaj sax
Léegi ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Alquran njëkk leen: wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam na ne laa fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin illa bi taqwa. Wax wala li aswada ala ahmar wala li ahmar ala aswad. Alaykum bi taati walaw kaana abdan habashiyan. Walaw kaana jooju sax dafa bàyyi xel ci bi ñu ñun soo xoolee ci loolu, ndax nit ku ñuul moom koo xam dara xam ne ñuul ak weex du lenn, mu mel ne xar mu ñuul ak xar mu weex. Taasir géographie rek la, influence rayon ultraviolet yi nga xam ne ñii dañ koy recevoir mu oblique, ñii direct. Ñu koy recevoir mu direct naka nun nga xam ne suñu peau day réagir, muy pigmenté, pigmentation bu pigment yi bare muy ñuulal yaram, du lenn, kooku du dara. Waxuma la yonante yi ki seen xam-xam toll ak li ñu dikk ngir dindi ci nit ñi rëy ak wan ne kii gën kii ci lu dul ragal Yàlla, mu dikk ngir loolu. Boo saxalee loolu ne kii naa ko bëgg a may sama doom, waaye dégg nga du ma ko may ndax dafa ñuul, day mel ne kon li mu tabaxoon moom moo koy jéem a màpp. Déedéet, du loolu. Sidna Bilal mosul ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam. Sidna Abubakar ak Sidna Omar xanaa ñoo gën a fort ci jullit ñi, te ñëw na ñaan Fatima, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk ko, mu may ko Ali, te ñoom ñëpp a weex. Lu ko waral? Xikma la boo xam ne moo nekk ci biir. Ndax Sidna Ousmane bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee may Umu Kalsum mu faatu, mu may ko Ruqiya. Ruqiya feebar tawat ba bi ñuy dem Badar fekk ko ci tawat bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Sidna Ousmane: toogal nga toppatoo ay mbiram pour ñëw ànd ak ñun. Moo tax Sidna Ousmane demul Badar, waaye nag boo limaal nañ ko si ñu demoon Badar, ndax xolam dafa ànd ak ñoom. Ñu ko fi Sëñ Tuubaa waxe ci ñun ya il qalbu fu ne laa siyama al xulafaa fi ba Umar Usmaan wa Ali bughyatul ulama, ndax mu daal ne il qalbu Usmaana fihim kal ghuzaati maam anna salaata bi fatizaaru min bahama. Li tax ma limaale ko ñoom Ousmane ñeenteel yi, xolam mu ngi ànd ak ñoom ni ki ñuy doon xare ñëpp, noonu la Ousmane amee tuyaabay ñi doon xare, noonu la xolam àndee woon ak ñoom. Am na salaata ñett yi des nag, muy Abubakar, Omar ak Ali, moom fan min haaru man baax na ko nëbb réew kon ku ne xam ne demoon nañu Badar. Bi nga xam ne Seydina Ousmane toog na ci Madina di def comme réew mi, Sayyidatuna Ruqiya mu faatu, mu denc ko. Mu dikkee, Seydina Omar dafa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Seydina Ousmane am na benn soxna fii mu nekk, dama ko bëgg a jox Hafsa nii doomu Seydina Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fayal sa doom, danaa jox Ousmane ku gën sa doom, te sa doom it danaa ko jox ku gën Ousmane. Seydina Omar jaaxle, ku gën sama doom, ku gën Ousmane kan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fab Hafsa jox boppam, ni ko xanaa maa la gën? Mu ne ko waaw. Mu fab doomam muy Fatima ne buy ci booba fa mu ki la booba ki la gaañ woon Umu Kalsum moo njëkk waaye jox ko ne ko kon
Sama doom ak sa doom, ku ci gën? Mu ne ko sa doom. Mu jox ko Seydina Usmaan ku gën doomu Seydina Omar, fab doomu Omar jox ko ku gën Seydina Usmaan. Muy loolu. Loolu lépp nag maanaam politique gu lislaam la woon. Dafa gudd sax bu ma ci demee. Fii nga xam ne daal mooy li gën a gàtt moo di ne loolu nga xalaat tooy naag li am. Seydina Bilaal mosul woon ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam, xelam xalaatu ko. Sayyidatuna Fatima ñi ko jiitu nag, jiitu ñi ko jiitu ñooy tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalaatul sax ñenn ñi booba yónnee guñ ko, ñenn ñi booba xalaatul ne dana génn Màkka sax. Bi nga boobu te jamono yooyu ñooñu Seydina Abubakar jëndegul Seydina Bilal ca ba di ko kii ba di ko waaw. Kon loolu weddi na loolu. Bi nga xam ne nag dem nañ Madina te nga xam ne doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp joxoon nañ leen ñeneen, Sayyidatuna Fatima fa nekkoon te Seydina Bilal mosu koo xalaat, Seydina Omar ak Seydina Abubakar ñoo ko mosoon a ñaan, waaye kii ko ñaan. Loolu kon ñaan lépp nag sore naa li am dara ko ci.
Kon Sëriñ Xaadim Fay moom day laaj mu ne dama dégg mu sa taxawee bàyyi du faale doom te ko bàyyi jabaram. Ah, ndax loolu dëgg la wala déet? Ndax itam mooy sëriñ bi nga xam ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbooloo bi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi, te di leen jox ndigal loo xam ni ngi tukkee ci président daayira bi. Nga xam ne ni ñaar ñi nga xam ñoo yor nguur gi di wër mbooloo mi, ndigal lañ ci am. Kenn koo xam ne ci am nga yéene joxe addiya ak activam, loo leen jox dina ak bii. Jërë ngeen jëf.
Ak itam sëriñ bi nga xam ne ko am ay taalibe ñu ko jox, policier di ko jox addiya, ñu boobaa na muy dem.
Alxuraan moo wax loolu: yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi, li kulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Loolu luy am la. Inna zalzalata saa'ati shay'un azim, yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa maa hum bisukaara walaakinna azaaba llaahi shadiid. Waaye loolu ay jamono la yuy am, du jamono yëpp. Li nga xam ne muy sëriñ si nga xam ne mënal nañu seeni taalibe dara, fii lañ koy lijjantee ba mu leer. Loolu moom maa ngi ko nangoo booba bañ laa mu man moo seen bi laa rek ci maam Cheikh Mbaye. Kon mu jóge fa kon Buxaari yi naar ba daan jaay téere yi nee naan mu dikk ne naar bi ne li ma doon laaj naan ma waaw, gannaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu nekk da nga jaar ci juróomi tolluwaay yoo xam ne doo tal kenn lu dul sa bopp. Ñun ñi nga xam ne dañu leen a bëgg jàllale seen bopp, jàllale mbooloo, nu ngeen di def? Moo ma ko xanaa yow xamuloo dara. Kuy ñëpp ba nga di ko jéem doo ko mën, kii nga koy waxante sa borom ba mu leer, sooy ba bañ leen gis lañ dina dékki. Waaw, loolu kay am. Kon loolu ñu wax dëgg la, mooy li ñuy wax l'état général, maanaam mooy li nga xam ne ak bokkul ak particularité yi daal ci misaal. Ay diggante la it yoo xam ne dañ koy weesu. Dégg ngeen tànk muy wax ne Seydina Omar li mu wax Kaab naan ko waar ma te mun ko boo dikkoon faa ak jëfi 70 yonent da nga am saa yoo xam ne léegi doo tal sa bopp. Waaye kon ay saa lay doon. Xam nga Seydina Omar radiyallahu taala anhu bi mu faatoo, Seydina Ali radiyallahu taala anhu nee na amul benn mbindeef gannaaw yonent bi boo xam ne daje Yàlla ci jëfam doyee na ma ni ma daje suñu borom amee jëfi Omar doyee. Li ni kon Omar ko doy waar. Te nee na benn rafet rafet la ci rafet rafet ci Abu Bakar. Waaw, ñu ñëpp teew ñu rafet di seet ci kenn ci dammatul qabri boobu ak it tollu ay bis yoo xam ne yi dana ci ndax bu keroogee li lay wan ne tiit bi moom dana matale ba sidna si yonent Yàlla Ibrahima ci boppam naan suñu borom ay suñu borom maay sa xarit, man Ibrahima maay sa xarit, sama bopp rek laajuma la xett li kenn, sama bopp rek laa tal. Loolu kon xam ne ndegam Ibrahima mi nga xam ne gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi, moo gënal Yàlla ci mbindeef yi, ba Yàlla ci boppam wax ne Ibrahima wattaxada Ibrahima xalilan. Kon jaar jaar yooyu mënu la ñàkk, waaye tànkul dara ca Yàlla maye woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu Rabi'ata wa Mudar. Li toll ne giir Rabi'ata ak giir Banu Mudar yëpp lu bare ni ñoom, benn waay rek suma xeet bi dana ko rambu. Rabi'ata ak Mudar moo ëpp wala fa tukkulóor dañoo bari ba bëgg a dee.
Kenn rek di leen rammu, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax: kuy rammu kay, waxtu wa ngay rammu amuloo jàqare, amuloo jaaxle, amuloo tiit, sa bopp itteelatu la, waxatoo man sama bopp, nafsi nafsi. Kon nafsi nafsi ay diggante dong la yoo xam ne suñu Borom dana ko jaarale jaam bu nekk, waaye du fanq dara ci lu maye woon, lu maye woon du ko picc. Jëmm ja dem banaan wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu. Képp koo xam ne sopp moom, bu keroogee sa xar kanam day leer nañ, te boobaa mi texe dong da ci xar kanam di leer. Lu ko Yàlla wax loola, xamal ko ko, mu wax ko, nga xam ne ñëpp gàddu nañu responsabilité te ñu bokk ci kuréelu awliya yi. Di ko ñun dañoo ñeme bor, dañoo am pay, kon ñu def ñu làmbatu wala rafet njort liñ te yóbbu, ndax ñàkk ga caaxaan lekku ko. Xëy na ba jaam bi am nit jënd ci alalam jaamam, jaam bi nga xam ne yoon nangu na ko, te loolu diggante bu gàtt la woon ci jamono, kooku sañ na lekk ñu xam ndax moo ko jënd ci alalam, waaye loola dafa dal di gaaw a weesu. Léegi gor fu nekk yaa moom sa alal. Bu lu nit waxee lu tax ëllëg mu nax la ba lekk sa alal, boo yow ma xeyal ñoo dina jël xàq ci moom wala mënu la xettali. Mooy nag bu nawet moom dañ ko xam.
Dafa bi tey ñenn ay tubaab ñoo se posé. Leen savoir comment un non-musulman pourrait s'approcher de la façon la plus correcte de répondre en français. Ay mbokk tubaab yi nekk ci ñoo doon laaj.
Français,
français, waaw. Ñu bëgg a xam. Man nag nekk jullit, ma laaj bokk ci murid bi wala mu jege ko. Di façon bu correct daal. Waaw, am na ñu nag ñu bëgg ñu répondre ñu en français.
Vous m'excusez, je m'adresse à nos frères mais qui m'ont posé une question qui me paraît très importante, il faut que je réponde. Je m'adresse à vous, mes frères, mais je vous dis que le mouridisme est dans le cadre de l'islam. Donc, c'est tout à fait réservé aux musulmans. Mais c'est une méthode spirituelle. Vous savez que les grands saints sont des médecins. Les hommes sont des malades, les maladies spirituelles, pas des maladies corporelles, mais les maladies spirituelles. Cheikh Ahmadou Bamba, c'est parmi ces médecins que la seule méthode, sa méthode de guérir ces malades qu'il avait établie en parfaite connaissance de cause, étant un chef spirituel de catégorie supérieure. Avant d'établir cette méthode qui est appelée le mouridisme, il avait beaucoup écrit pour enseigner sa méthode qui lui est propre, pour laquelle il n'a imité personne, mais qui lui est personnel, parce que les grands saints qui ont appelé à leur voix, ils ont chacun sa méthode. Là aujourd'hui donc, dans le cadre de l'islam, seulement cette méthode, si quelqu'un a le désir de l'appliquer en lui-même, dans le cadre de la spiritualité générale, ça revient à une éducation parfaite. L'homme doit s'éduquer parce que dans la vie, il y a toujours des leçons que l'on peut tirer de ses actions, des événements auxquels il assiste, des observations qu'il fait lui-même, des faits qu'on lui raconte, puisque l'homme n'est jamais parfait. Tant qu'il est en vie, il a toujours des leçons à apprendre, des comportements à adopter. Si Cheikh Amadou Bamba apprend ses adeptes à être correct dans une vie commune ou individuelle, on peut bien imiter ses méthodes. Il a beaucoup écrit, il y a un ouvrage pour les adeptes mourides qui leur donne une ligne de conduite qui est très correcte, qui peut être aussi adoptée par les non-musulmans. Mais il y a quelques craintes. C'est que le milieu où l'homme se trouve n'est pas toujours prêt à accepter ou à favoriser certaines conduites ou certains faits. Il demande Un mouride doit être correct envers lui-même d'abord et ensuite envers son prochain. De souhaiter pour lui-même ce qu'il souhaite pour son prochain. D'être honnête dans le traitement de tous les humains, qu'ils soient musulmans ou non, d'être humble, modeste, de ne pas être prétentieux. Quand on traite quelqu'un, on le traite d'égal en égal. Et chaque fois qu'on peut aider son frère humain, on ne doit pas hésiter à le faire. On ne se considère pas au-dessus d'aucun être humain. On doit également être toujours prêt à aider son frère et aussi à apprendre pour se continuer à se perfectionner, parce que la perfection n'est jamais atteinte au plus haut degré. Donc, l'homme doit toujours, quand il jette constitue à un certain musulman, là, il médite. Cheikh Ahmadou Bamba a appris comment on doit méditer quand on est seul, on réfléchit, et là on tire des leçons, que ce soit dans la vie matérielle, dans la vie d'ici-bas ou dans la vie de l'au-delà. L'homme doit toujours songer à sa mort, comme il croit à un Dieu pour les musulmans. Tout ce qu'ils font, ils le font pour l'amour de Dieu. Ils sont toujours conscients de recevoir la monnaie de ce qu'ils ont rendu. Donc, tout ce qu'ils auraient fait, ils auront donné les conséquences. Peut-être qu'ici-bas, quand on est sur le lit de la mort, ou dans ce qu'on appelle le barzakh, c'est-à-dire la vie intermédiaire, vous savez qu'il y a cinq sortes de vie. L'homme, en général, vit dans le sein de sa mère avant d'être mis au monde. Là, il y a un rapport spécial entre le corps et l'âme. Il se parle de l'âme charnelle. Je ne parle pas encore de l'esprit. Mais quand il est mis au monde, le rapport change. Parce que quand il est dans le sein de sa mère, il est totalement détaché de ce qui se passe dans ce milieu. Il n'entend rien, ne voit rien, il ne sait rien. Il ne sent pas les intempéries. Quand il fait froid, il ne le sent pas. Quand il fait chaud, également, quand sa mère est malade, tout ça, ça lui fait de trouver une grande question. Quand il est mis au monde, maintenant, il est mis en contact direct avec le milieu. Quand on parle, il l'entend. Quand il y a un bruit, il l'entend. Il sent le froid, la chaleur. Quand on s'adresse à lui, on lui parle. Il reçoit, et il conçoit ou pas. Mais le rapport encore change une nouvelle fois quand il dort. Il dort, il est toujours dans le milieu, mais il ne sent plus rien, comme s'il était absent. Quand il se réveille, ce rapport change. Mais quand il est mort aussi, mais il est dans sa tombe. Il y a un autre rapport entre le corps et l'âme. Là, l'âme se détache totalement du corps, sauf que le corps peut toujours devenir poussière, mais l'âme reste intacte. Et quand il sent quelque chose, il le sent dans sa tombe, comme s'il était vivant. Ce rapport aussi change une dernière fois le jour de la résurrection. Donc, la méthode de Cheikh Ahmadou Bamba éduque l'homme pour être prêt à s'adapter dans chacune de ces situations. Pour celui qui n'est pas musulman, quand il imite un mouride, il y a une éducation qui s'arrête ici-bas. Parce que les conceptions ne sont pas les mêmes. Pour le musulman, il y a au-delà des choses dont le prophète lui avait parlé, il a cette foi, il s'apprête à s'adapter à ce et puis à se comporter comme il se doit, le cas échéant. Mais pour le non-musulman, qu'il soit libre penseur, qu'il soit déiste, qu'il soit matérialiste, il vit ici-bas. Il a des rapports avec ses prochains hommes. Là, il doit apprendre comment il se comporte avec eux. Ce qu'on appelle en arabe le suluk. Pour un mouride, C'est toujours capable de le tolérer parce que il ne s'acharne pas, il n'est pas à orgueil. Parce qu'il est complètement détaché des choses matérielles d'ici-bas. Quand on est détaché des choses d'ici-bas, on ne souffre pas, on ne souffre pas de la maladie, encore moins de la pauvreté. Quand on est maltraité, on ne souffre pas. Pourquoi? Parce qu'on vit autre chose au-delà de cette vie humaine. Donc on se réjouit contre toutes les difficultés de ce bas monde. Si on n'est pas attaché à la fortune, on peut tolérer n'importe quoi. On peut rester tranquille dans n'importe quelle situation. On doit patienter toujours. Parce que nous considérons que quand quelqu'un se montre injuste envers nous, on nous fera justice demain devant Dieu. Si on peut présenter ce que c'est cette justice devant Dieu, son offense paraît insignifiante et même négligeable. Tu n'en tiens même pas compte. Et il y a un degré, une fois atteint, l'homme, dans l'amour de Dieu, est devenu anéanti, totalement anéanti. Donc, si rien ne l'a concerné ici-bas. Alors là, si l'homme est détaché donc des choses d'ici-bas, il n'aura pas de rancune pour n'importe. Celui qui se montre injuste envers lui, il le tolère. Mais il n'a même pas besoin d'être tolérant, mais il est indifférent. Il est indifférent parce que il voit qu'il sera récompensé de cette offense demain. Et il pardonne même celui qui se montre injuste envers lui. Il le pardonne parce que s'il le pardonne, il moyennant une récompense immense demain. Donc, pour le non-musulman, il faut adopter le mouridisme, mais pas dans le vrai sens du mot, mais dans certains côtés. Côté. C'est-à-dire être patient, juste, honnête, tolérant, humble, modeste, etc., etc. Il y a beaucoup de principes dans le mouridisme très riche, le mouridisme. Alors, vu le manque de temps, on ne peut pas se lancer, on ne peut pas se lancer là-dedans, parce que ça nous amène un peu loin. Or, il y a nos frères qui nous écoutent, mais ils ont leur part parce que les moyens médias aussi, il faut que comme nous de parler, ils ont des questions alors, qui m'ont posé, il faut que je réponde dans la mesure du possible. C'est pourquoi, alors ce qui m'empêche de continuer, alors, peut-être, je peux me résumer, ça pourra être utile. Quand l'homme ne s'attache pas, quand l'homme ne s'attache pas à la vie, à la vie matérielle, il tolère tout. Il est devenu fort, il ne peut pas le menacer. Il ne peut pas le menacer, mais il n'y a pas de désir coupable au point d'être exploité ou corrompu. Vous voyez donc que l'énergie, ça donne à l'homme l'énergie qu'il faut pour résister à toutes les tentations et à vivre, rester, à vivre honnêtement jusqu'à la fin de sa vie. Donc, le mouridisme a cette utilité forte pour lui, pour les musulmans dans le cadre de l'islam et pour le non-musulman aussi. Il y a bien de caractère, il y a bien de qualités qu'on peut imiter et ces qualités nous serviront dans la vie d'ici-bas.
Waaw, jeexoon xanaa sëñ laaj bi akoon sa seet waaw sunu naani juróom-ñaari juróom-ñaari.
Juróom-ñaari moom tax na faral nañ koy laaj, waaye dafa doy waar. Mais dinaa si wax tey loo xam ne sax daaw ma ko wax, waaye du bari. Juróom-ñaari juróom-ñaar la, juróom-ñaari juróom-ñaar. Benn bi njëkk mooy bismillah. Bismillah boo ko wàññee, bu bindee xarif alif bi ñu xaraf, juróom-ñaari juróom-ñaari xaraf la. Bu ñëwee lépp loo xam ne yaa ngi koy def te àndul juróom-ñaar ñi tàmbali woo ko, Nu ko waxee ci biir bayt bi am na wa man biha min kull ولا والبعير مع حاجة فلا يكون خائبا ولا منفصلا. ومن am na si benn bayt yoo xam ne moo lay yoon ne bismillah mooy lépp loo ko tàmbali, aajo joo ko tàmbali, waaw, man raama li xaajati soq bi la fekk loolu nag yëpp baxaa na jox balaa
da nga xam ne loo xam ne ni boo ko sàkkoo si aajo rek mu faju, te boo ko sàkkuwul ci aajo ji du faju mukk. Bismillahi rahmaani rahim, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu amrin di baali laa yubda'u bi bismillahi fa huwa aqta'u abda'u
aw ajfa'u aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Kon jullit bi yoonal nañ ci moom lépp muy def na bismillah. Bu ko defee aajo bu xasee ci zahir xaju na ci baatin, bu xajuwul ci zahir xaju na ci baatin. Boo ko tàmbalewul nag, gannaaw jëf ju barke nekku ca, fa aajo yi fajuwul. Waaw, bon, na bàyyi nañ ko yemale foofu. Lu ci def bàyyi noonu daal, juróom-ñaari juróom-ñaar la. Wax naa leen benn bi, xaw na du ñàkk bis ma wax ci beneen wala beneen wala beneen. Ba am na ci yoo xam ne sax daal ko wax moo di xam di soxul boobu. Waaw, mooy waxafu alquran woowu nga xam ne 7 fan nga koy àggale. Xam di soxul xaaju yaa ngi tàmbalee Fatiha ba ci Maïda, bu ci ëllëg saa nga tàmbalee ci Maïda ba ci Yunus, moom yaa di xam nga tàmbali beneen yoon nga tàmbalee ci Yunus ba ci Lisra, beneen yoon nga tàmbalee ci Lisra ba ci Shuara, surtout Shuara, beneen yoon nga tàmbalee ci Shuara ba ci Wasaafaati, beneen yoon nga tàmbalee ci Wasaafaati ba ci Qaaf wal Qur'aan al-Majiid, bu ci ëllëg saa nga tàmbalee beneen yoon nga tàmbalee ci Qaaf wal Qur'aan ba mu jeex. Ñaara ngoog ñu foofu la di. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay jaajëfal te di la ñaan ci dee gën nga ci base bi nga abonné, waaye te bës ko notification bi nga xam ne bépp vidéo bu ñu dugal di nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Jërë ngeen jëf.